Bi moom jeex na, xam naa ne renvoyé nañ ko également ci kanamu tribunal correctionnel. Dinañu ko àtte du ñàkk ci fan yi di ñëw. Daouda, am na solo bu baax a baax. Dañuy ñëw ci yeneen point, mais dañuy nuyu Penda Mbaye. Penda, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di la wax yow tamit déwénati. Ibrahima Faye moom itamit ñu ngi koy nuyu, ak Mouhamed Niang Saloum Saloum, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mouhamed Daf également, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ngeen wéy di aimer direct bi bu baax a baax. Dañuy ñëw ci leneen, Daouda, dafay jëm ci mandat de dépôt bu Moustapha Diakhaté. Moom def nañ ko sous mandat de dépôt, dinañu ko àtte le 18 bi di ñëw. Dina taxaw ca flagrant délit ñi di ko toppee offense au chef de l'État. Démb waxtaanee nañu ko bi mu fas yéene woon rek jano ak procureur, waaye loolu moo di rek décision bi nga xam ne moom la ñu jël ci moom. Moom mi ngi ci kaso ba di xaarandi jano ak juge bi, ñu xool yan daan wala naka la ñu fas yéene rek doxalee ci ay mbiram. Le 18 la fas yéene taxaw, moom Moustapha Diakhaté.
Waaw, rupture dina am ci côté boobu. Au moment où bañ naan l'effaceur, dinañ teel a xam foo féete, dafa am solo.
Waaye maximum une semaine, ñu fi jàpp ñëpp, ku ci def une semaine ñu àtte la.
Dafa am solo. Xam nga tey, même bu ñu nee sax ñi fi ne dañoo bëgg a jaaree ci ginnaaw yoon def lu ñuy def, mais da ngay seetlu ne encore une fois que ne même yoon boobu sax bu leen waree àtte, yoon bi du jaar fa ñu doon jaaraleeg ñeneen ñi. Le cas de Moustapha Diakhaté, xam nga liñ ne offense au chef de l'État, niñ ko waxee ne démb wax nañ ko. Bu fi cut nekkoon moom dina la wax ne article 254 la lay wax. Beneen bi dina la wax ne boo demee ci alinéa article 248 dafa am lu bari loo xam ne moom la ñuy wax, boo ko ca defee jëmale ko tey yuñ la mën a toppee la, rawatina nga toog ci télévision wala ci rajo wala ci yenn béréb public wala association dajaloo ab kàddu yoo yëkkati jëmale ko ci njiitum réew mi. Loolu nag boo amee ba article 254 boobu tegu sa kaw, dañ ne la nag daan ba moom wax dëgg Yàlla dina tàmbale ci 6 weer. Mën nga am 6 mois jëm ba ca 2 ans. C'est-à-dire mooy Moustapha Diakhaté la mu tëddoon ca 2 mois ya, booy xefale bi dina tëdd lu ko ëpp. Ñu ne la amaan ba dina toll ci 100 000 dem ba ci 1 million 500.
Ngeen ne waxaatal, ngeen ne lu ci yoon prévoir peine de prison bi?
Ah, article 254. Di nga am de wax dëgg Yàlla 6 mois ba ca 2 ans. Mën nga tàmbali 6 mois jëm ba ca 2 ans.
Waaye fourchette bi loolu la, 6 mois ba 2 ans.
Waaw, maa jàpp ne daal moom liñ ko tëjoon mooy 2 mois ya, boo xefulee dina am lu ko ëpp boo xefulee. Amaan ba nag moom 100 000 la jëm 1 million 500.
Jëm 1 million 500.
Si ab mag koo xam ne da nga asthme. Si koo xam ne foo nga takk say lunette dëgg-dëgg pour mën a gis. Si koo xam ne biñ la téewee, il a fallu que sa doom la pharmacien ñëw andi la ay comprimés yoo xam ne nanguñu ko woon sax jël.
Waaye ñu doon wax ne sax dañu restreindre lu ci bari ci ay droit am, waaye mu mel ni indi nañ ci ay leeral ci côté boobu.
Demeewul noonu. Le commissaire génn na ca, wax na ca, leeral na ca lu ca bari. Soxla woon na si jaada julli, ñu jox ko ko. Doom ja andi na fa pompe pour comme asthmatique la.
Ñu jël.
Dafa asthme. Ñu jox ko ko. Andi na pommade, ñu jox ko ko. Waaye liñ ko nangu lu woon moo di lunette yi ak médicament bi nga xam ne nekkul woon ci boîte.
Ñu demandé leen ordonnance.
Bi mu andiwee médicament bi ci boppam, doom ji dane moom ci pharmacie lay liggéey. Le commissaire ne ko yaa gën a xam, yow mii di liggéey, dañ ne la même médicament day nekk ci boîte. Est-ce que tey dina jël ay risques jël ay médicaments yoo xam ne nekkul ci boîte mu joxe ko?
Ñaanuma ko Yàlla, bu ko naanee leneen xew ci après.
Responsabilité bi, ouais.
Da ci am part de responsabilité. Est-ce que dina jël risque boobu? La moo tax nit buñ la tegee loxo, nangu sa ceinture, nangu lépp loo xam ne mën nga koy utiliser ngir def musiba, mooy ay lunettes. Lunette li ni, mais lunettes yi tey mën naa mer am ko bëgg a xaru, damm damm li jam ko fi jëm a jam sama bopp. Maanaam lépp loo xam ne nii wóor nañ ne bu nekkee ci yow mën nga koo jëfandikoo sa koor ngir après nga am ay jafe-jafe, dañ la koy bañal. Lii moo xew. Loolu nag nekkul nga bañal nit ki ak yelleefam. Wax ji mooy ndax waroon nañ yegg ci fii. Faat kuy maye, kuy maye? Suñu borom Ok.
mooy maye.
Moustapha Diakhaté dafa yee, dafa wax ji dañ ko war a wax te nit yi xam ko. Bi Ousmane Sonko duggee ci langum politique ba tey, maa xamu ne Moustapha Diakhaté bokk na ñiy defar Ousmane Sonko, waaye Moustapha Diakhaté bokk na ñi lor Macky Sall. Bi Ousmane nekk impôt domaine tàmbalee dénoncé, kan moo waxoon nañ ko daax? Moustapha Diakhaté. Kan moo dugal Macky Sall ci guute ne ko am nga mbër gu bees? Moustapha Diakhaté. Kan moo ne woon parti Pastef bi dañ ko war a dissoudre? Moustapha Diakhaté. Kan moo ne woon ñii dañ leen war a jàpp, ñenn ñi sax ba leen mënee rey rey leen? Yooyu wax nañ ko fi. Maanaam bi Ousmane Sonko di teg tànkam ca politique ba fi mu toll, Moustapha Diakhaté mësul yéene Ousmane Sonko lu baax, mësul wax ci Ousmane Sonko lu baax. Mais ki nga xam ne dalaa yéene woon torox, suñu borom suturaal ko, mu ne la yow di nga comme kii yaa ko yéene woon ab torox, suñu borom def na ko tey premier ministre, di nga toog ci réew mi, nga toog di ko seetaan, muy wax ngay gis, muy doxal ngay gis, muy jël jet privé bi di dox ci tapis rouge bi. Moustapha Diakhaté amul problème mu protocole. Moustapha Diakhaté amul problème mu état diwoo ko war a jiite wala diw jiite ko. Moustapha Diakhaté benn problème muy problème mu Ousmane Sonko. Te nit nag boo ko bañee doo wax ci moom jàmm, boo waxulee jàmm yoon day def li nga xam ne moo di liggéey. Léegi di nga gis ay journal wala ñeneen ay tappalekat ku mel ni Walf wala keneen ak keneen bi ñu nañ ko ne article 254 bi tax opposant yi amee jafe-jafe. Mais yaa ngi wax, may wax, keneen a ngi wax, est-ce que mës nañ ñoo convoqué? Macky Sall nekk na fi ba jógee kenn convoqué wu. Xam naa lan laay wax. Mais foog ñuy accepter ne suñu borom mooy joxe nguur.
Waaw, mais tey ñi demandé loolu suppression article bi bari na, waa FRAPP, au-delà de ñi nga xam ne peut-être ay politiciens lañ. Gis nañu tey également FRAPP ñoom itamit di sàkku, ñoom waxuñu 80 mais 254 bi dinañu ko dindi.
Nañ ko dindi.
Te am na ci lu ñu leen xamee, am na taxawaay bi nga xam ne ci la ñu xam FRAPP également.
Suba sax am nañu war a point de presse, xam naa ne temps yi léegi nga déggaat leen ñu ne Ousmane yaa ko fi doon wax Fatou. Pourtant Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, dafa bëggoon jógee conseil supérieur magistrature. Man damaa jàpp ne waru faa jóge. Ousmane Sonko am na yéene woon li nga xam ne moo di article 254 bi jóge fi. Man jamaa jàpp ne article 254 waru fee jóge. Ki la nawloowul mënulaa jox cër. Boo considéré woon nit ki daggkatu juuti ak koo xam ne xamul état waru yoru réew, suñu boroom bu ko defee ci moom lenn moo ko mën a protéger, mooy article am. Pourtant combien ci ay opposants ñoo fi ne di wax lu leen neex, joxe seen xalaat, est-ce que article 254 mës na dal seen kaw? Ñaata nit ñoo nekk ci biir kër di joxe seen xalaat yi mësuñu am problème seen papa ak seen yaay? Ñaata nit ñoo nekk ci kër gi te saa su ne ñoom la ñuy dóor? Xale ba jaar yoon ci biir kër, est-ce que dóor nañ ko?
Déedéet, ku ñuy dóor ki waajur yi, ki waa kër gi ne jaaral nii, mu ne nii lay jaar. De même que ñi nekk ci réew mi, ña nga xam ne dañuy opposé wu, teg ko ci débat d'idées ak contradictoire, joxe seen xalaat, bañ a ànd ak ñoom ci dans le respect, ñooñu di leen toog ci réew mi ba jóge fi, article 254 du mës a dal seen kaw. Waaye est-ce que politique day signifier jël ay nit di leen taxé de yambar, impoli ak salaud? Est-ce que politique day signifier ne nga jël ay nit ne leen yéen ñëpp da ngeen alku? Maanaam li ñu war a wax lañ waxul, ab tappale gi ñenn ñi nekke lañ war a bax. Ab kër dañ koy ñag ngir jur du jóge fee ñëw dugg ca. Ab président de la république des koy ñag, boo ko ñagulee, bu ay nit ñëwul fi jóge fi, nit dina jóge fee. Te nag li tax ab président ku ko mënti gis respecté ko mooy askanam. Te da cee am ñoo xam ne ñoo nekk ci réew mi, mooy li am mooy respecté wuñu le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ni mu doon, ni mu def ba doon président, moom da koo jaaxal. Ñoom fi Diomaye jaar ba nekk président jaaxal leen, mu jaaxal Diomaye. Diomaye accepté ne suñu borom moo ko ko jox. Ñii mënuñu woon xalaat 10 fan Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku mënul woon gañe njaga ñaaw, dina doon président de la république de tous les Sénégalais. Mais doo accepté. Waaye ki accepté wul tey, boo ko dindilee article boobu, koo xam ne mosul respecté nit ki, nan la koy respecté? Xanaa kay mooy teg leen président bi, ku ñëw tifaar ba doyal dem. Beneen bi, amoo opposition bu ko mérité, du ñu ay responsable. Est-ce que depuis lors dégg nga leen ñu ne le président de la république day dem Saint-Louis def visite économique et que ñëpp ñëw ci débat bi mooy lan la ci sénégalais di gagné, nan la ci Saint-Louis mën a génnee, lan moo nekkoon ay jafe-jafe, ban promesse lañ def, est-ce que nekk nañ ca, ak lan ak lan buñ ko defee Saint-Louis bi développé? Noonu nekkuñu foofu. Lu ñuy ne moo di pré-corps. Lu tax Diomaye bi muy dem tey mu xool mu sol près du corps la? Moo tax bi mu demee tey, benn député bu jigéen bi joxu ko loxo, nuyu ko, ñu ne respecté wuñu protocole. Même bu nekkee ibaadu, da ngaa war a jox président bi loxo. Si yooyu la ñu ne. Bu yàggee ñu la gis nga moom jihadiste la wala keneen ki terroriste la. Mais wax ji mooy bu ñu ñëwee ci débat bi ñu waroon ñëw sincèrement, est-ce que tey article deux nit dina fi nekk ba jóge fi article 254 yoonam du ca ne?
Duñ ko utiliser waaye.
Mais boo fi bawee débat ba fi politique bi, ba fi li jëmale réew mi kanam, nga dugg biir këru nit ki, nga dugg ci njabootam, dugg ci yaayam, dugg ci papam, dugg ci vie privée, booba article bi dal la. Macky nee na kuñ fi tëj da nga am loo def. Ku bëgg ji.
Macky nekkatu fi wax
Waaw kay, non, da taxawal rek. Mooy dañoo war a toog ñun ñu waxante dëgg. Maanaam ñun ñëpp ñoo bokk penc mi. Pourtant yow ak man ak yow mën nañ bokk xalaat, bañ a bokk xalaat, dañuy toog waxtaan. Est-ce que dama yëkkati kàddu bu ñaaw teg ko sa kaw? Est-ce que yow da nga yëkkati ànduma, nga ne ma ànduma, ma ne la lu tax, nga ne ma lii laa yaakaar, ma ne la du lii, man lee laa yaakaar. Dans le respect. Waaye jël nit yi di leen traiter de n'importe quoi et après ngeen ne noonu nañ ko dindi, te dañ ko mérité wul. Kujje bi dafa lajji, société civile bi moom kuy lajj moo la gën a lajj. Te société civile boo xam ne moo waroon accompagner, taxawu nit yi ngir ñu respecter réew na mu war a doxee, respecter institution yi ci boppam, wax pouvoir lii mooy sa rôle, wax kujje gi lii mooy sa rôle. Waaye li ma gis mooy société civile boo xam ne daa jug di saaga nguur, maanaam kujje buy saaga nguur, société civile bi da koy encourager, naan ko vas-y, insulte.
Mais ci société civile boobu am na ci benn parti bi nga xamante ne ni Constance lañ leen xamee, te bokk na ci ñi taxawaat ne nañu dindi article 254. Peut-être am na ci parti bi nga xam ne yàgg nañ leen ŋàññi, mais am na ci ñi nga xam ne buñ leen déggee ñu wax ci mbir yi tamit, war na mën a nekk lu ñuy bàyyi xel ndax taxawaay bi ñu amoon.
Taxawaay bi ñu amoon ak bi ñu am, man dama ne la.
Non, bi ñu yàgg am.
Waaw, bi ñu yàgg am. Dama ne la qu'importe ak lu ñu am. Bu mel ni Seydi Gassama, dama ko respecté.
Waaye.
Mais pour l'instant dañoo tollul jamono bu article 254 di fi jóge. Xam nga loolay wax ji. Fatou. Bu ku nekk respecté moroomam, kër gi jarul ñu fi teg yenn sart yi.
Kër gi, bu kenn ku nekk xamee ne 8 heures nga war a dugg si, heure nangam nga war a wàcc, jarul ñu fi teg kay ni ngir nit yi di pointé. Xam nga, comprendre nga? De même que bu ñu nekkee ci réew, bu ñu jëlee benn article teg ko, da di kenn ku nekk xamul rôle am, na kenn ku nekk xam rôle am. Ñu xam ne yow en tant que opposant, say mbir fii la war a yem, yow en tant que pouvoir, say mbir fii la war a yem. Ne leen yéen ñaar mën ngeen bañ a ànd, ku nekk joxe xalaatam si ngeen bañ a fare, mais si respect. Mais le mot respect boobu moo amul si ku jege ak njiit yi. Dañ leen mësul respecté, dañ leen mës a xeeb, mësuñu leen jox cër. Te ñoom yaakaar nañ ne war nañ ñëwaat. Nee nañ nag pour ñu ñëwaat, foog ñu saaga président bi. Loolu dañuy def de. Ki la doon saaga daaw di la saaga barki dem te yoroo woon dara, kooku boo yoree dara, bu la jekkuwaatee saaga la. Yow jaaxalu la ka néewoon doole nga doon saaga, mu dem ba am doole nga koy saaga. Kooku li tax mu am doole, boo ko dindee, est-ce que bu jàkkaarloo moom du ko gën a saaga? Amoo opposition bu mature bi tax nga mën a dindi article 254. Du jamono jii.
Ci communiqué France.
Fii ak benn jamono buñ fa tolloo ba def li ñu war a def, ba redresser waat réew mi, kenn ku ne xam lii la la yoon may ak lii la la yoon mayul. Dans ce cas mën naa d'accord article 254 jóge fi.